Walf Quotidien fan la ñëw ak ñun.
Voilà, Mami, Walf Quotidien de li mu ñëw ak ñun bokk na ci li nga xam moom mooy contrat d'armement ci ministère de l'Environnement, comme ni ñu ko doon xam ne mu mel ni lañ ca daal di teg rek bokk na ci Sonko traque les 45 milliards. En tout cas, Baye Moussa, mu mel ni mbir moom li ñu ko doon coow bari na lool.
Khalifa, juróon na fi coow, am ci ñoo xam ne ñi ci njëkk a wax sax ay menaces ak ay convocation yu ni demee daanaka tàmbali woon naa jëm ci ñoom ak pour di leen pour noppiloo leen. Khalifa, xam nga am réew dafa complexe, état daanaka caaxaan yoru ko. Bu ñu demee ministre de l'Environnement, donte eaux et forêt ci moom la ñuy dépendre ak yu ni demee, mais bul fàtte ni corps la ci biir li nga xam ne mooy takk der yi. Ak it ñoom ñiy saytu wàllu alam bi te mooy àll beeg forêt yu ni demee, faaw ñu am li nga xam ne mooy ay jumtukaay yuy mën a tax ñu matale loolu. Ngànnaay yooyu nag, prétexte biñ ci waxoon ni eaux et forêt lañ ci doon utal ak yu ni demee, Khalifa, dafa leerul. 45 milliards yooyu du caaxaan, parce que wëlbati ko ay armes am na ci loo xamante ni daanaka, Khalifa, il fallait que mu leer. Parce que damay dellu si waat ci waxu Waly Diouf Bodiang, nouveau DG bu port. Opposant bu yor ay milliards, Khalifa, day am possibilité boo ko mayee stabilité. Tey wàcce gi nga ko wàcce ci nguur gi neexu ko te doyalul, te mu def fi ay njombe yoo xam ne bu la mayee jàmm yow di nga ko yundulu. Dama ne mën na la perturber nu ne. Perturber boobu nag moo waral lépp lu ñu fi defoon comme rupture lañ wax, ñu fexe ko lijjanti. Parce que Khalifa, xaalis boobu argent contribuable bu sénégalais rax ci dolli ngànnaay yooyu ñu contrôler ko, fan lañ ko jëndee, ku ko jënd, fan la dugg, nombre bi nu mu toll, saytu ko ba nga xamante ne ndax ña ko yor ñoo ko war a yor. Parce que kaaraange, Khalifa, du caaxaan. Kaaraange du caaxaan. Loolu moom lu ñuy encourager premier ministre la ak gouvernement bu bees bi, président Diomaye, ñu gën ci baral jéego yi, Khalifa, parce que li fi xew ci domaine yooyu te dafa complexe, dafa sensible, pour ñu gën cee baral jéego yi, yundulu ko, parce que it du caaxaan. Parce que gis nañ yeneen réew yoo xam ne, Khalifa, yu mel noonu daanaka bokk na ci yi nga xam ne jur na fa ay jafe-jafe. Waaw, jur na fa ay jafe-jafe. Arme yooyu, fu ñu ko jëndee ji woon, ku ko jënd ji woon, ku ko commandé, xaalis bi fu mu jógee, est-ce que ki ko jënd moo ko war a jënd? Biñ ko jëndee ba noppi, anam fan la dépôt bi, fan la ne? Yooyu yëpp il fallait que ñu contrôler ko, auditer ko, càmbar ko pour mën a dalal xelu askan wi nga xam ne, Khalifa, ëllëg du añ du reer, mais dafa jar a sóoraale parce que dafa am ci contexte bu ñu toll.
Voilà, justement, comme ni ñu ko gisee, grand pape, mu mel ni contrôle yeeg yu demee noonu moom sañ ta bañ la ci gouvernement bu bees bi.
Maam Khalifa, waxuma la contrôler sax, mais dañoo war a saytu dëkk bi yëpp, ministère yi yëpp la ñu war a contrôler. Comme ni ma ko waxee woon fan yëpp laa koy waxee rek. Gis nga, boo nekkee ak nit mu xëy ñàkk, mu wóor ma ne yow yaa tax mu ñàkk, te mu leer na ne defoon na fi ay njombe, day fexe njombe boobu nu mu ko nëbbee, ndax moom xam na ne boo gisee njombe bi amaana di nga rëq ndigam, te day bañ ko rëq ndigam, moo tax day nëbb lépp lay nëbb, te day jël arme, day jël alalam gi mu sàccoon si yow, jéem koo xeexee ak yow. Milliardaire bu nekk opposant moo gën a naqaree xeexal. Waaye li may ñaan rek mooy nañu saytu ministères yi nekk Sénégal yëpp, parce que nag armement du ay caaxaan de. Contrat bi fan la jógee, kan moo ko signé, ñan ñoo ko jële woon, loolu lépp lu ñu war a xoolaat la. Et du ministère boobu kese de, nañu xool ministère yi nekk Sénégal bi yëpp. Parce que ñun moom fi mu teg seen tànk moom, alhamdulilah, moom vraiment dal na xel daal, parce que gis ñun toog nañu, seen wax bëriwul, ñi ngi liggéey. Mais nag li tubaab bi wax rek, le chien aboie, la caravane passe.
Voilà, Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, en tout cas armement yi ay milliards lañ ci tudd.
Waaye kii Khalifa, armement yooyu du armement, teg dil la ak sàcc.
Teg dil.
Ak sàcc.
Ok.
Waxuñu leen ni ay armes yu ñu jënd de. Mosagu leen benn gis benn yoon Sénégal ñu ni dañu jënd ay armes ci 45 milliards yooyu. Commande armement. Dañu passé benn commande pour jëndal ay armes suñu agent eaux et forêts yi nga xam ni kenn mus sa jot benn fital buy wane ni ci armes yooyu la jógee. Nee ma benn. Ñaar bi ñu passé commande bi kenn yëgu ko, nee ma ñaar. Ñetteel bi itam dañu ko commandé ci ñoo xam ni kenn ki mu ngi tudd Petit Boubé.
Petit Boubé.
Keneen ki mu ngi tudd Aboubacar Hima. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Niger lañ, Nigéria lañ. Kenn du ci sénégalais. Loolu mooy coow li. Wax ji kiy gudd gàtt mooy bu fi arme, bu fi ngànnaay yi nekkoon garaawul.
Bu ñu xaymaa ngànnaay mu méngoo 45 milliards, garaawul. Bu suñu élément eaux et forêts yi mënoon a sottal xeex bi ñuy xeex trafic de bois bi nga xam ne yitteel na président de la République ba démb mu waxaat ko ci conseil des ministres. Kon ki kenn du wax dara.
Déedéet.
Parce que ñun soxla nañu ko. 45 milliards ci ay armes yoo xamante ni bii ay oto lay doon, ay fital lay doon, ay canon lay doon, ay logistique yeneen lay doon pour mën a xeex ak samba booy yi dagg bois bi ci Casamance te kenn mënut tee ñu dagg ko ba noppi jël Gambie def ko seen dépôt. Di ko fa jël di ko yóbbu Inde ak Chine te kenn amu ci pexe. Suñu àll bi di gën a bekkoor, di gën a dellu gannaaw te Sénégal gisul boppam ci bant yooyu. Te am ay réew yi tabax seen koom-koom di ko jëlee ci bant. Loolu moo tax xaalis bi graaw. Dañu seet benn moment boo xam ne war nañu sàmm àllu Casamance bi. Muy jamono ji ñuy wax trafic de bois bi mu metti woon te bëri. Méngoo woon ak ñu arrêté, ñu jàppoon ay soldats yu armée bu Sénégal, ñuy def ay médiation ba ñu mujj leen libéré. Ñu am yenn yoo xam ne waxoon nañu ko ci wàllu bant yooyu ak autorisation yi ci war a génn, ñan lañ ko war a jox, et cetera. Xaalis boobu laxasu ci, ci la ñu potox ndoll ni kon suñu élément wu eaux et forêt war nañu am ay ngànnaay. Mais xanaa fii Sénégal nag am na ñuy mën a jaay ay armement. Xanaa man sax bu ñu ma joxoon wax dëgg Yàlla autorisation d'importation des armes. Donc su ma demee Turquie wala ma dem Autriche, su ma ñëwee ñu xam ne maa leen gën a xam arme.
Ah, bien sûr.
Ma gagné marché bi. Sàkkaana ñi nga xam bu ñu juddoo ba léegi ci la ñu nekk, ñaata nit, ñaata homme d'affaires ñuy jënd armement, ay ngànnaay ñeel armée bi, ñeel gendarmerie, ñeel xanaa ki jëndaloon sax gendarmerie yëf yi leen Macky Sall wutaloon ci temps manifestation yi, xanaa kooku sax boo ko joxoon mu indi ko fii. Xam nañu ay homme d'affaires yu bëri yoo xam ci côté armement la ñuy yëngatu, non seulement pour le Sénégal mais pour l'Afrique de l'Ouest. Ñaata yoon nga xam ñoo xam ne sa ay xarit la ñu nekk di liggéey ci ay pàcc-pàcc yu bokk ci ministère des finances. Dem port pour def recensement ay armes yoo xam ne diw moo ko indi mu jaar fii pour ñu jël ci seen ay taxes pour mu traverser dem beneen pays africain. Yooyu dañ ko dund, xam ko, xam li xew. Mais boo ko dajalee noonu, yooyu boo ko gisee amul problème. Mais lii dañoo fekk benn boy bu tudd Boubé. Boubé nag dëng nag. Boubé boo ko la boo tuddee Boubé Afrique, dossier bu ne ci wàllu njublang ma nga ca. Moom Boubé. Ak Abdou Karim, kii Abdou Karim nu mu tudd sax tur bi, Abdou Karim Ima. Abdou, waaw, noonu la tudd, Abdou Karim Ima, ñu koy wax Petit Boubé, Petit Boubé.
Petit Boubé.
Petit Boubé la gën a siiwee. Petit Boubé ñépp xam nañu ko. Mais Petit Boubé léegi bala ñu wax ne Sonko traque les 45 milliards, il faut préciser que les 45 milliards volés et jël prétexte dañ koy jënd ay armes. Alors benn waaye bu tudd Petit Boubé lañ ko jox mu daw ak xaalis bi, sàcc suñu 45 milliards dëkk Nigéria gii nii. Bu noppee Sonko, bu noppee na wax ci waa ji sàccaat suñuy milliards. Ni woon day defal Sénégal ay visa te dëkk Côte d'Ivoire gi.
Eh way Samba, xanaa Sénégal dañu ñëw pour sàcc rek.
Yéen Macky Sall. Bàyyi man Macky Sall 2012 dama ko votel pour yaakaar espoir, mais mënumaa ñëw 2012 rek, 2013 rek ma ni man Macky Sall action baax na.
Doy na sëkk.
Am réew kenn du jàngal waa réew ma sàcc.
Déedéet.
Doo fekk ku war a liggéey nga formé ko ci toog muy dox. Mais gars yi ñuy jàpp ci affaire ay boo mooy pluriel bàyyi. Affaire yi ñuy jàpp ni ñuy jàpp ci ay bàyyi ak ay njublan parce que Macky Sall da leen jàngal toog muy dox.
Bien sûr.
Je vais vous dire une chose. Ki ñu jàpp fan yi nu mu tudd?
Doro.
Doro Gueye.
Ban responsabilité la amoon ci gouvernement bu Sénégal?
Xamuñu.
Benn.
Benn.
Wan génne leen image bi Macky Sall di génn palais bu Diomaye di ko remplacer ba mu jox Diomaye palais bi. Moom doo nga fa nekkoon ci wetu Macky Sall, moom quelques personnes.
Ah bon?
Waaw. Ban responsabilité la Doro Gueye am ba ci passation de service ñaari président moom mu assisté président sortant bi?
Ok.
Kon bu nee Macky Sall ma jaay loo suuf dina jafe weddi de. Nit ñi dofuñu. Ah waaye gars yi léegi nag xaalis dañ koy bàyyi muy jàll noonu te ñi ko lekk nekk fi dañuy def xoolal dañuy porte plainte Petit Boubé def mandat d'arrêt. Bu ñu noppee ñu ñëw ci beneen waa ji Franck Timis. Dañ koy porte plainte def mandat d'arrêt nangu 600 hectares yi mu am fii nii ci wàllo gi. Waa ji sàcc la Franck Timis. Waa ji man xawma lu mu takk réew mu mu dem dana fa am benn chance boo xam day ñëw ñu jox ko benn ay këyit yoo xam ni da koy garanti ci banque yi.
Fu tibb fa ay milliards. Ce qu'il a fait ak suñu pétrole bi, noonu la def ak suuf si ñu ko jox fii nii. Suuf si ñu ko jox fii nii, bul xam lan la ci am moom Frank Timis. Frank Timis moom mooy kan bay am 600 hectares suuf Waalo gii? Moom fan la xëyal Sénégal? Frank Timis fan la jóge ba moom am sañ-sañ ci ni ñuy jaayee pétrole Sénégal, moom ba mu ciy signé ay contrat yoo xamante ni bii affaire pétrole bi, loolu ñu ngi ciy interpellé sax ministre bi yor lu jëm ci wàllu pétrole, parce que médias yi dañu waxoon ni ci contrat yooyu Alioune Sall am na ci contrat yoo xam bépp baril pétrole bu ñu exploité Sénégal am na dërëm bu ci watt bu jëm ci moom. Xaw ma ñaataata la exactement, mais médias yi wax nañu ko te kenn weddiwu ko. Alioune Sall daal ñaar la singali woon. Mooy ñun bi ñu nekkee ci suñu ligne rédactionnelle normale di liggéey normal, moom des médias la bañoon a xool. Kalaame na Bougane, kalaame na Ahmed, kenn du ko tudd. Mais xaalis boobu mënuñu koo bàyyi. Li xale yi doon fooy naa ko jox ñu suñu ay 400 000. C'est-à-dire mooy 17 millions Sénégalais yi, kenn ku nekk bu ñu séddalee li ñu ko tuumaal, ku nekk am nga droit à 400 000 francs. Loolu dañ ko defoon fowukaay, mais du fowukaay de. C'est une réalité boo xam ni une journaliste ku toll ni Mami bu nekk BBC, nga xam ni xamul Aliou Sall, xamul Pape Dioum, xamul Tuuti Samb, moo ñëw Sénégal def investigation, def ay enquête am, def un grand reportage, ñu teg ko BBC. Lan moo tax Aliou Sall porte mu plainte BBC? Toog ba mu nekk ñu ni yónnee nañu benn citation directe journaliste ba. Ñàkk fay rek taxañ doomu Afrique ak doomu Sénégal. Sénégal la yem. Tubaab bi dañu tayle seen doom, surtout maa ku def liggéey bu crédible, liggéey bu noble. Finalement Aliou Sall ku ko tudd ci revue de presse mu porté la plainte. Yooyu dañ koy bàyyi muy jàll. Affaire armement bu ci noppee na ñëw ci visa yi, bu noppee na ñëw ci pétrole bi, bu noppee na ñëw ci suuf si. Te xam ni balaa at muy jeex lu mu metti metti dana neex, parce que fii ak at muy jeex moom sàcc xaju fi. Sénégal bu ñu sàccul rek mu naat. Affaire armement yi, loolu mooy coow li, Baye Moussa. Coow li mooy ñi ñu war a jox armes yi, nee nañu gisuñu armes yi. Xaalis ba génn na. Arme wàccul Sénégal, te ki ñu ko jox du ab Sénégalais, Petit Boubé.
Petit Boubé.
Mais kooku booy boobu mënuñu ko bàyyi nag. Dañuy waxante dëgg.
Petit boobu bu nekkee grand tëj réew mi.
Bokk ci 45 milliards nag.
Dribblé na grand yi de.
Ah.
Dribblé na grand yi de.
Grand yi dañ ci am avantage.
Waaw, da cee bokk.
Dossier bii nga xam ne dafa concerné wàllu environnement, mu ngi génn bi président tuddee ni ñu war a sàmmee bois bi ñuy trafic de bois bi am Casamance. Nga xam ne tey bari na ay truands ak ay sàcc yoo xam ne foofu la ñu diyee seen poche. Ñi nga xam ne bëgguñu jàmm am ca Casamance. Parce que ci fitna ji nekk Casamance ci la ñuy potox ndollu ci trafic de bois bi, di financer daggkat yi, bu ñu ñëwee jox leen ñu am ci seen bénéfice. Foofu la ñu installé Gambie, def fa seen base, di lekk ay milliards ci alalu Sénégal. Mais plus bu leen fàtte ni aussi ki nekkoon ministre de l'environnement dafa déplacé woon suñuy gazelle, jëlee ko ci suñu parc national, indi ko ci toolam. Suñu gazelle yi dañ koy fàtte, Abdou Karim Sall. Suñu kéwal yi duñu ko fàtte, Abdou Karim Sall dinañu fay suñuy kéwal. Bu ñu fayul suñuy kéwal, dinaa génn rëbbi kéwal, jàpp ko, yóbbu ko sama kër. Dañoo ëpp sañ-sañ ci kéwal yi.
Déedéet.
Wa
Yéeme na. Su rëbb bi maa lay teel guttu ndox mi, ñu daal di jàll ci li nga xam ne moom moo di yor yor maam Khalifa, fan la ñëw ak ñun tey?
Voilà mami, yor yor li mu ñëw bokk na ci rafle ak brutalité policière, emprisonnement et expulsion comme.